Écoute sur RFM.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Dellusiwaat ak yéen ci waxtaan wi pencoo gi ak coronavirus gi tënk koom gi, tënk borom kër yu bari, jaaxal leen ndax ni nga xamante ne noonu la yàqee seen i activité ca. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni ngor ak jom mayul borom kër mu xëy ba jant soo ca du wut indi ca kër ga. Wutin wi nag xaw a jafe lool fan yi ndax wàllu jàngoro ji nga xamante ni dafay law ci biir penc mi di wàllaate, ni ma ko waxee, daal di paralyser secteur yëpp, rawatina le secteur économique. Nees mën a def ba sunu borom jàppale ñu ca naam sunu loxo ca war a jiitu ca ndimbal la, mooy di raxasu, di takk masque yi, di moytu dajaloo yi. Loolu ci la, waaye bu nu respecter les gestes barrières, nangul ko kilifa yi, du ñàkk xëy na kilifa yi yolomal as lëf nit ñi nin ko waxee dem wuti, ndax nag faaw ñu wuti. Ci waxtaan wi tey jii dañuy jël spécialiste ci pajum mag ñi seen i jafe-jafe. Mu ngi yëngu ci hôpital ville de Dakar bu Wakam, mooy médecin chef ba, soxna Fatou Fall Diop. Docteur Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu, maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf. Dinañ ànd ci kanam tuuti incha Allah ak góor gi Modou Thioub, moom it sunu borom muccal na ko ci jàngoro ji, waaye it am na ci xalaat, am ci ay tegtal ak it xel bu mu ñuy dolli. Ci kanam tuuti lay doon. Docteur Diop, d'abord mag ñi ak mbas mi, ñoom naka lañ ko dundee? Lan lañ mën a wax bu fekkoon dañ doon def bilan ci ñi nga xamante ni noonee la demee ci mag ñi?
Jërëjëf Alaaji Assane. Waaw, bu ñuy def bilan ci mag ñi ak mbas mi, ñëpp gis nañ ko, wax nañ ko fu nekk ne mag ñi ñoo ci gën a loru. Ndax benn, ñoom ñoo ci ëpp ñi mu dal. Ñaareel ba, ñoom ñooy ëpp ñiy dem ci réanimation yi, moom ñooy def forme grave yi. Ñetteel bi itam, mbas mi ñoom lay ëpp ci ñi muy faat. Donc ñu ne daal, comme ni ñu koy waxee, ñoom daal ñoom la ñuy gën a am problème ci mbas mi.
Kon waroon na am benn dispositif spécial, wax dëgg Yàlla, boo xam ne dañ ko taxawal. Je pense que am na, wala bu amul it ñu gaaw ca ngir mag ñi.
Waaw, effectivement am na. Am na bi nag dafay nekk ci jàpp-jàpp ñëpp jiñ ciy jàpp. Parce que dafay commencer ci biir kër yi. Ci nit ki d'abord. Mag mi lay da commencer, ay njabootam, ba ci autorités yi, hôpitaux yi. Ni muy commencer ci moom, mu xam ne moom sujet fragile la. Sujet fragile moo xam mooy koo xam ne ci ay atam yéeg na, kawe na, maanaam am na plus de 60 ans. Benn bi mooy mu xam ne moom dafa am ay feebar yu bari yu ñëw ci moom, mu nekk maladie chronique. Kon kooku war na xam boppam ba nga xam ne geste barrière yooyu nga tudd léegi, moom moo koy war a gën a appliquer. Beneen bi, ñu dimbale ko ci. Ni ñu ko ciy dimbalee mooy entourage am, ay waa këram, njabootam. Duñ ko ber ndaan, mais nag geste barrière yooyu ñu wax, ñoom itamit ñu utiliser ko. Mag ñu bañ koy génne lu bari. Mu bañ a génn di def lu bari. Ndax defe naa nit ki war na fàgg, niñ koy waxee, sàmm boppam ba nga xam ne duñ ko yóbbu hôpital di ko fa sàmmi.
Dëgg la.
Sàmm bi ci biir kër gi la war a nekk, mu def moom mooy sàmmal boppam. Duñ ko yóbbu hôpital di ko fa sàmmi.
Dëgg la.
Hôpital dañ ko fay sàmmi. Donc loolu laa amoon foofu li may wax ci mag ñi.
Justement, xam nga mag, ça dépend ci mag gi. Am na mag ñu mën a sàmmal seen bopp seen wér, am ñoo xam ni kàttan du leen ko may di. Kon entourage bi rek ñoo ca mën a taxaw. Ci ñun malheureusement, docteur, ni ñuy dundee ci wàllu aada dafa yombul nag ñu wàccoog loolee nga wax. Sët yaa ngi fii, nit ñi dem ak ñëw ci biir kër yi, di dem di jëli di indi, et cetera.
Waaw, xam nga bi mbas mi njëkkee ñëw, épisode bi passé, demoon nañu ba yar suñu bopp ba nga xam ne loolu amatul. Da ngay am sax ku la jege ku faatu, da ngay jël sa téléphone woote. Pourtant dañ doon dund. Loolu moo ko fi jëlee.
Dëgg la.
Donc du aada. Aada boo xam ne bi day lor, dañ koy dindi. Mais du dañuy jël aada bi rek daal di ne aada la, aada la.
Maa la ko wax.
Mu di la lor, nga continuer di aada. Bu yàggee kenn dootul doxalati aada, parce que aada dootul fekk kenn.
Dëgg la.
Dañ koy doxal.
Aada buy lore sa xel nanguwu ko.
Waaw, mu ngoog.
Donc faut vraiment lu am solo la, nit ñi ñoo war a tàqalikoog yenn doxalin yi ba jàmm dikkaat.
Incha Allah.
Ah, maintenant sur le plan scientifique wala médical, est-ce que jumtukaay yi am na ci réew mi pour pajam mag?
Waaw, jumtukaay kay am na, am na.
Je veux dire, ndax doy na, ndax farataal nanu pajam mag ñi?
Faj moom du doy mukk, jumtukaay yi faj moom du doy mukk. Te xale yi sax doyut, waxantuma ak mag ñi. Nga xam ne ñoom récemment rek la ñu leen ber, def leen spécialité boo xam ne bi dañuy faju. Donc xam nga loolu mënatut a faju, mënatut a doy.
Mënul doy.
Ndax nit ñi spécialiste yi bariwuñu.
Dëgg la.
Malheureusement foofu rek lay commencé. Donc jumtukaay yi mënuñu doy à 100 %, mais nag ñu ngi jéem di def ay jéego. Ndànk ndànk ndànk.
Mais néew na quand même.
Waaw, néew na quand même, néew na, néew na. Bu dollee mu gën.
Xam nga, waxtaan ak kilifa yombul, ndax responsabilité bi du la may ci yenn yi. Buñ ko waxul nag du faju de. Gars yi, xam nga, wala di ngeen ko waxante seen biir ci réunion yi, bien évidemment, ak évaluation yeeg yooyu.
Bien sûr, bien sûr, dañuy joxe ay rapport et tout ça. Donc ñu ngi ci, ñu ngi joxe ay rapport, di joxe ay orientation. Donc voilà.
Très bien. Cherté gi, souvent dañ naan hôpital dafa cher pour mag ñi. Naam, plan Sésame mu ngi fi, mu ngi fi ba tey d'ailleurs. Est-ce que cherté gi xeex nañu ak moom?
Cherté gi kat moom, li koy mën a xeex rek mooy yor xaalis. Yor xaalis rek moo ko mën a faj. Parce que plan Sésame mu ngi fi di def li mu mën nag. Waaw, de mu nekk nag fànn bu yaatu boo xam ne bi ñëpp, képp ku am 60 ans rek mën nga ci dugg. Waaye nag loolu aussi def ñu benn discrimination. Waaw, mais nag moom tam dafa am ay limitam. Ndax moom itam mënut a jël lépp. Waaw, li ci des nag famille yi ñoo koy jël, te ñëpp xam nañ ne fii Sénégal moom li ñuy dunde mooy loolu ci sur le plan économique.
Dëgg la, loxo yi jotul ginnaaw yi.
Waaw, loxo jotul gannaaw, ku nekk yaa ngi boot. Roggantaay am ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
War a def.
Du la nécessité ñu moytu. Xam nga, ku yorul wala ku barilewul, moytoo ko jikk. Mooy fàggandiku googu ñuy ñaax nit ñi ca ñuy wër-wërloog ñun boobaak léegi, tokk leen masque yi, raxasu leen, moytu leen, moo gën teeri fële de hôpital.
Effectivement, moytu itam xew yi. Parce que xew yi moom maara détail li ci nit ñi di def moom. Da ngay gis ba noppi takk masque aussi, du da ngay jël masque rek yor ko. Yow consciencieusement yaa ngi yor sa masque. Mais est-ce que masque boobu dina la jëriñ? Masque pour mu jëriñ la, dañ koy takk ni ñu ko waxee. Mu muur sa gémmiñ ak sa bakkan. Nga moytu aussi raxasu bu bari, di raxasu bu bari. Man fenn rek laa gis ne vraiment loolu ñu ngi koy appliqué ba tey, muy ci banque yi. Surtout distanciation yi. Man maa ngi laaj sax yenn góor ñi dugg ci biir jàkka yi, ñu ne ma distanciation yi sax far ñi ci jàkka yi bàyyi nañ ko. Donc konk nag mu nekk loo xam ne lii vraiment bàyyeeku nañu daal.
Bàyyeeku la, il faut ñu waxtaanaat rek, waaw, nit ñi.
Waaw, waxtaanaat, ñaaxaat nit ñi.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu dellusiwaat.
Parce que comportement yi, xam nga, répression bi sax naam ci la pour la santé publique, sauver nit ñi, mais li gënoon mooy ku nekk jëlal ko sa bopp, ku ne nangu ak nangu am.
Comme ni ma ko waxee woon rek, ku nekk daal xam na yow xamoo sa bopp, xamoo ki ngay waxal. Waaw, boo defee say geste barrière, di nga naam, di nga sàmm sa bopp, mais di nga sàmmaale keneen ki. Waaw.
Dëgg la. Ñu jeexale, docteur, dundinu mag ñi, ndax souvent dañ naan jàngoro ji corona bu la fekkee ak yaram boo xam ne am na soldaar yu taxaw, yu ngànnaayu, mën nga caa mucc. Ca ku ne xam nga ni mag moom ak dese yi soldaar yombul. Naka la ñu war a mën a taxawoo mag ñi ci wàllu seen alimentation, ci wàllu seen colin, seen nekkin?
Seen nekkin, di leen toppatoo rek, parce que ñoom ñoo ñu doon toppatoo bi ñu nekkee, bi nga xamee ne ñun nekkuñu dara, xamuñu dara, ñun di ñu toppatoo noonu. Ñun tamit dañu am fàggandiku bu toll ni nañ ñu daan toppatoowee rek. Te xamuñu dara ci ñun, ñun tamit ñuy jéem a làmbaatu rek ba toppatoo leen noonu. Parce que boo amee sa doom, yaram bi tàng, da nga koy làmb, yaram bi tàng, nga yóbbu ko hôpital. Donc ñun tamit seetlu yooyu rek, boo gisee ne sa mag lekkul bu baax, nga gis ko ni mu toll woon, mu ngi maigrir, nga xam ne kii kat feebar na. Waaw, parce que nit ku feebar moom ak nit ku nekkul bon état, comme on dit en général, boo ko xoolee di nga ko xam.
Waaw, boo amee seetlu rek, waaw.
Donc ñu bañ a Waaw, te bari seetlu. Ak itam di ko laaj. Di ko bañ ko beddi, bañ ko lu mu jàmbar rek nga daal ni mag la. Feebaru mag la, feebaru mag la, feebaru mag aussi.
Dëgg la.
Feebar la ci feebar yi rek. Dañ koy faj.
Dëgg la, maanaam nañ fay naar ba xoromam rek.
Waaw, mu ngoog, foofu laa doon bëgg a egg.
Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Ok, jërëjëf.
Merci. Mu nekkoon ak ñun mbokk yi docteur Fatou Fall Diop, di médecin chef centre bi yëngu ci wàllu mag ñeek wàllu pajin week jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Kon mooy médecin chef bu centre gérontologie ak gériatrie bu hôpital ville de Dakar bu Wakam. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Ablaye, ba tey ci waxtaan week RFM, góor gi Modou Thioub. Sëñ Thioub, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu delloo ziar, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay gërëmaat bu baax ndax yëf yi bi mu xawee takarnaase ak maladie naam paju mi, waaye it wàllu séquelles yi waxoon nga ci la muy bàyyi ne ay njeexite. Souvent, sëñ Thioub, dañuy dégg ñenn ñi di wéy naan jàngoro yi ndax gis nga ku ko am wala ndax yow yaay yëg ku faatu, mooy ñi nga xamante ni rek ni ñu koy waxee, waxtaan ak ñoom neex yombul, neexul. Yow lan nga leen di wax?
Wallaay, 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 El Hadj Assane. Ñu ngi leen di masawu ba léegi rek. Waaw, loolu de dañ koy dégg. Fan yee rek, fan yee am na ku dugg ma dégg muy wax ni ginnaaw ba ma leen nuyoo nag te ziyaare.
Jërëjëf, jërëjëf Thioub, jërëjëf.
Waaw. Ku wax ni war ngeen a def ay nuñ ko tuddee.
Reportage wane ñi feebar.
Reportage wane ko. Waa dem ci nit ñi, ñi malade wax ak yu mel noonu. Xam naa kooku daf leen a suivreul bu baax.
Loolu laa ko wax sax, waaw.
Yooyu yëpp jaar na fi, jaar na fi ci rajo yi, jaar na fi ci télé yi.
Lu ne, lu ne, lu ne waxee nañ ko, defee ko.
Nu ne, nu ne nit ñi waxee nañ ko. Waaw, ñu koy dégg nag. Waaye ñun dinañ xam lan moo tax nit ñi di wax naan amul, ndax ñun gisuñu ku mu dal. Dégg nga? Xam nga man yàgg naa wax loolu te daluma. May wax ni pour nga gis ku mu dal du yomb. La ca jëkk mooy bu fekkee docteur yi la, duñ ko wax, duñ ko publier, duñ ko wax.
Ca loolu mooy yoon.
Ndax de réserve la.
Loolu mooy yoon, waaw.
Loolu mooy yoon, duñu ko wax. Bu fekkente ni tam ki mu dal moom dafa kersawu pour nit ñi xam ne da koo dal. Kooka it ñu mu dëkkal sax mën nañ ko bañ a xam.
Dëgg la.
Waaw. Kon ñàkk koo xam mën naa yaatu lool ci réew mi ci kaw man gisuma ku mu dal ak nangam nangam. Te fekk na yow yaa ngi dëkk ak ñu bari ñoo xam ne dal na leen. Te xamuloo ko. Naa la jox benn exemple rek. Yàlla dogal na ki nga xam ne maa ngi moom ñoo taqaloo kër. Barki démb rek damaa bokk ak moom oto, muy mu di ma yóbbaale ci biir dëkk bi. Ñu ciy waxtaan, mu ni man de damaa gisagul ku mu dal. Ma ne ah déet déet sëñ bi, gisagoo ku mu dal? Mu ni ko, mu ni déedéet, ba ni ko man nii la. Te maa ngi moom suñu ñaari mur yi ñoo taqaloo.
Boobu yëgu ko woon moom.
Moom xam naa ni ñàkkul ni moom dafa toogul.
Ok.
Dafa toogul. Waaye xam naa ni koñ bi moom ñi ko ñëpp a ko yëg sax, ndax man dama koy wax fu ne.
Waaw.
Dégg nga? Waaw. Kon lii tax itam nit ñi ñu ci bari nga xam daf leen a dal, dañ ko def une maladie honteuse. Te loolu moo warul a nekk. Moo warul a, dama lay jox benn exemple. Gis nga ma nekkee Thiès di faju.
Waaw.
Am na ku ma bokkal benn cabine. Buñ ko musaana woo, xam nga lu muy wax? Non, dama nekk en mission à Tamba wala dama nekk en mission à Kédougou wala nangam, dans 2 semaines on se verra. Xam nga kooku bëggul koo xamal dara.
Dëgg la, dëgg la.
Contrairement am man nii na nga xam ni ku ma woo dama naan fii ma ne kenn mënu fee ñëw, dañuy tere ku fi ñëw ndax damaa feebar, feebar bu bon bii.
Waaw, maintenant aussi xam nga penc mi, ndax nit ñi aussi moral gi yemul. Xam nga bañ nekk ba tubaab di wax léeg-léeg l'enfer c'est les autres. Boo ko nangoo ñu doon sa safara ñoom nit ñi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moo tax yombul aussi environnement bi ak gis-gis bi nit ñi di teg sa kaw ak yooyu daal.
C'est vrai, man xam naa loolu.
Waaw, moo tax ñi war a wax rek ak ñi nga xam déggal nañ leen. Xam nga am penc aussi du ñëppay wax ñu leen di déglu nag. Mën nañ laa dégg ca bañ laa dégg déglu. Ñi ñu déggal, est-ce que du ñu gën a dimbali ci wax ji?
Pour ñu déggal la.
Ñi nga xam ni ñoom askan wi déggal nañu leen, bari nañ nag ay fànn fànn bu ne nag.
Waaw, loolu lu am solo la, loolu lu am solo la. Ndax man damay wax ni par exemple, gis nga liy jàkka ci réew mi, liy jumaa ci réew mi, liy jàkka ci réew mi. Bu fekkonte ne tey jii imaam yi ci seen bopp ñu ngi gëm nañu ko nag d'abord. Dañ koy gëm. Mën a wax ak nit ñi. Wala boog ñu gis koo xamante ni ku mu dal la, ku mel ni man nii. Nga taxaw wax ak nit ñi foofa. Lu mel noonu dina ci indi léegi. Exemple démb rek, démb. Dama dem ci benn xew am tudd, sama benn xarit bu doon tudd. Ba ma fa demee dama leen ne sama waxtaanu tey hors sujet laay def. Ñu ne ma lan am ndax am tudd ñu fi indi, waaye leneen laay waxtaane muy Covid bii.
Très bien, am solo lool d'ailleurs.
Waaw, li muy dégg ci réew mi ñu naan amul amul na man leen yéen ñii toog, yéen ñi ñëpp toog, ndax kenn gisagul na ci ku ci feebar. Ku feebar bi dal. Ñu ni déedéet. Ma ne leen maa ngi. Waaw, maa ngi.
Macha Allah.
Waaw, wax leen ni muy dalee nit ñi ak fi muy jaar ak li muy def ci nit keeg li muy gaañee nit ñi.
Par lépp lépp, conséquences yi, tout. Waaw. Am na koo xam dafa jóg ni ma: "Man de maa ngi lay sant di la gërëm, ndax amoon naa ci jiixi jaaxa. Waaye yow, tel que je te connais, xam naa ni loo ci wax dëgg la." Waaw.
Macha Allah.
Loolu démb rek laa wax de, démb rek.
Am na solo. Mais xeex bi yamul ak contre Covid rek de, contre jikko yi aussi, ndax sànq rek maa ngi déglu ci français Mbaye Sidi Mbaye di ci àddu. Xam nga, werante bu am balaa mu am solo mu doon ay werante xalaat nga xam ni njariñ rek a cay jublu, waaye werante gi léegi dafa mel ni ak coxor moo koy lal, waxante yu bon, bañante, rejetante. Loolu lan moo ko mën a dindi ci xol yi?
Waaw, xam nga, sunu réew mi moom dafa mel ni ñaari camp la. Dafa mel ni daa am lépp dañ koy politiser. Dafa mel ni daa am camp pour ñi ànd ak état, am camp ñoo xam ne ànduñu ak état, lépp ñu politiser ko. Lu mën a xew ci réew mi.
Dëgg la.
Koo xamante ni kii da nga féete benn camp nii, ñaare lu bari da nga koy bañ. Dégg nga, doo dégg li ñële wax, doo dégg ña ca def it lu ñële lu ñu wax du ñu dégg. Loolu dafa yaatu lool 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 ci biir réew mi.
Loolu nag arrangé wul kenn.
Bu dul politique it. Di maanaam yenn yoo xamante ni bii am na ci suñu biir, ci suñuy diggante. Ñun itam. Ah, kii neexuma wala kii fee la féete. Kii nii la mel.
Dëgg la.
Nangam ak nangam, yooyu yëpp da ciy am. De telle sorte que ka ngay déggal daal dafa dul yomb. Mais nag El Hadj Assane, man damaa wax ni ñun ñi nga xam ne dal nañu. Tey suñu responsabilité engagé wu na. Pour plusieurs raisons nag. Pour plusieurs raisons. Ndax déjà par devoir rek pour ñu sauver, jéem a sauver bokk nit ñi. Leeral leen ko, xamal leen ko, war naa tax ñu nangu ni ñun dal nañu, war naa tax ñu dindi suñuy kiiraay, wan ko nit ñi, waxtaan ak nit ñi. Loolu daf loolu suñu devoir la. Ñu war koo def.
Dëgg la.
Ensuite, ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci hôpitaux yi, engagement bi nga xam ne agent de santé yi jël nañ ko ak coono yi ñu ci daj lépp. War nañ leen a mën a delloo njukkal, yërëm leen te dimbali leen.
Dëgg la, dëgg la.
Tout ce que l'État a fait, milliards yi mu ci dépensé, te nun nu xam ko, war naa mën a tax ñu xam ni bu président waxee ni deuxième vague attanuñu ko. Ah, ñun de dinañ ko gëm.
Dëgg la.
Ñun boog ñun ñi malade nañ ko gëm. Waaw, nañ ko gëm.
Am na solo.
Kon loolu suñu devoir la, ñun ñi nga xamante ni bii dal nañu. Suñu bopp suturaal nu ba ñu dellusiwaat ci suñuy njaboot. War na noo mën a wax ak nit ñi.
Dëgg la. Maintenant, je ne sais pas ndax parce que yoon aussi dafa am ci réew ak ku nekk la nga jàng, xaw ma ndax droit bi malade bi am may na ko. Est-ce que mun leen a taxawal, parce que association aussi privée la, mun na doon sa initiative wala bu keneen, ngeen am ci njàppale ministère, ñu daal di dajale ñi nga xam ni danoo amoon jàngoro ji. Du ñëpp mun nañ caa bokk, mais ñenn ñi ñu dem jàppale ji ministère bi, parce que yéen ay relais yu am solo ngeen. Voilà, loolu mënul nekk.
Mais effectivement, bërki démb, man bërki démb maa ngi woote ci émission, mais damaa jotul la dugg. Waaw. Te loolu moo taxoon ma doon dugg. Démb démb rek ci ngoon encore maa ngi koy am fu ma koy waxtaane waat. Ma ne leen su fekkoonte ni tey jii, xaw ma naka lañ koy organiser de. Mais au niveau de chaque département ou bien au niveau de chaque localité, ñi nga xam ne dal nañ leen, mën nañ leen a organiser. Ñoom, xaw ma sous quelle forme. Ñu dugg dans di sensibiliser nit ñi, ndax loolu aussi appel laa ciy def. Appel laa ciy def, waruñu seetaan.
Dëgg la.
War nañ sensibiliser partout. Moo xam ci biir oto yi la, man dama koy def. Moo xam ci grand place yi, man dama koy def. Moo xam ci xew yi la, man dama koy def. Toutes les rencontres et toutes les occasions yu ñu mën a am, ñu sensibiliser nit ñi. Ci rajo yi, ci télé yi, pourquoi pas.
Am na solo.
Dégg nga, su fekkente ne loolu nit ñi mën nañ ko de façon formelle, ñu gën koo organiser. Ñi mu dal gën koo organiser. Ah, yaakaar naa ni dañ ci am
ay volontaire lay doon rek, du doon ñëpp, ndax nit ñi yamunu quand même, te ku ne on respecte sa position, mais dina doon du ñàkk ñu ami volontaire gànnaay waale li nga xam ne mooy xëy na defe naa certificat de guérison lay doon wala da lan, dina am na këyit bu ñuy joxe boo fajoo ba wér.
Waaw, boo fajoo ba wér am nga certificat de guérison.
Damaa xam nga nit ñi ñoom boo ñëwee taxaw naan damaa ko amoon sax, du tax ñu gëm la, yombul, këyit ba sax it du tax, waaye ñu waslu ci àq rek.
Wante am na ku ma wax lu mel noonu, am na ku ma wax ni ma ñiy bañ sax. Boo tax ni man ñii la dal, dañ naan ah, ñi la àndal.
Nga dëgg de.
Daa ànd gaa yi dañuy.
APR la bokk, dañ ko yebal.
Dañ leen a jox xaalis wala dañ leen a def nii nangam ak nangam. Démb rek am na ku may wax lu mel noonu.
Yàlla na Yàlla jàppale. En tout cas yàlla na Yàlla fay la yiw ci bu ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi lay gërëm baax.
Xam naa ni daal sur les 16 000 yi nga xamante ni dal na leen. Si tout le monde parlait à ses parents au moins, ah, ak say dëkkandoo. Ah, dina bari ñoo xam nañ ko gëm. Ndax yow fa nga dëkk, wax ni man nii la dal. Say mbokk xam ko.
Dëgg la.
Say xarit xam ko, say àndandoo xam ko, say dëkkandoo xam ko. Bu yàggee dina gën a yaatu, dinañ
Dëgg la, te dafay def ay résultats de. Xam nga dafa fekk rek lu safaan moo teel a siiw rek. Mais dafa am ñu bari da ngay wax ak ñoom, dañuy dégg. Ni la benn nit mënee dem ci internet gi wax lu bon mu siiw. Loolu la 100 mën a toog seen kër ànd ak yow ca la ngay wax. Di ko doxale, di ko jëfee, waaye kenn xamul leen. Kon bu kenn xeeb say action, bu kenn xeeb say action. Voilà.
Waaw.
Jërëjëf Thioub, ñu ngi lay gërëmati.
Maa ngi fàttali nag suivi bi ma fi doon wax keroog.
Waaw, pour.
Gis nga séquelle Covid bi.
Séquelle yi muy bàyyi, waaw.
Li mu lay bàyyeel ci sa xëtër yi, li mu lay bàyyeel ci sa xol bii. Nga topp di faju, diis na gann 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 gann. Waaw.
Boobu
Man vraiment yërëm naa ci ñi nga xam ni dem nañu, dal na leen, dem nañ ba faju ba amatuñu virus bi. Waaye li ñu àndal nag lu méttee méttee méttee.
Ci amuñu kàttan ngir paju.
Waaw, mu ngi noonu.
Très bien.
Mu ngo.
Jërëjëf, ñu am yaakaar kilifa yi bàyyi ci xel. Merci beaucoup. Sëñ Thioub, ñu koy gërëm bu baax, Modou Thioub, ñu koy gërëm bu baax, sëñ Thioub, di gërëm bu baax docteur Fatou Fall Diop ak Alaaji Daouda Diouf mi réalisé tey jii Pencook RFM, ñu koy jaajëfal, Haj Daouda. Jërë ngeen jëf mbokk yi. 9h ci kanam tuuti incha Allah ñu bi tuuti antenne bi waxtaanee jàngoro ji ak moytu geek li ci war ak wàllu werante gi fan yi ci ñi bëgg ñu daal di dugal ak oyofal ci mesures yi, ndax it ñoom it ay borom kër lañu ca wax dëgg Yàlla ñàkk jariñu rek lan bëgg. Lu ngeen gis ne moo ci xalaat ban formule foofu nag, xam naa dañ ciy gën a jàppale autorité yi rek. Ku ne xalaat xel du doy de. Waaw, bu kenn xeeb sa xalaat, mun nga am xalaat boo xam ne yaa nga fële ca 200 kilomètres de Dakar, kilifa gi dogal doxalee ko parce que xel du doy.
Gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi bes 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 seetlu naa ko.
Écoute sur RFM.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Sant wa?
Gueye Mbeng, Adja Abi Mbeng, sopp na bi.
Mbeng, maa ngi lay ziar bu baax, Mbeng.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér, Gueye.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Macha Allah, di dar rek. Léegi laa koy wax sama doom ji waa ji di wax, ma ne ko man de su ma duggee si bis yi sax damay sensibiliser nit ñi.
Très bien.
Di wax ak ñoom.
Am na solo.
Ñuy gën di wax rek. Ndax léeg-léeg nga takk masque, nit ne ndax masque mi ngi am ak yooyu. Nañ ko nga xam ne suñu bopp la.
Dëgg la.
Ñun ñi si kër yi, yaay yi ñuy wax ak xale yi. École yi, man de sama jeeg ji fii, kuy dem marché ma ne takkal masque. Ku ñëw ma ne la raxasul.
Dëgg, am na solo.
Élèves yi aussi noonu.
Très bien.
Ñun mag ñi tamit ñu sàmm suñu bopp. Wàññi tamit xew yi comme ni ko docteur boobu waxee. Léeg-léeg dara am nga woote. Parce que tamit nit ñi booy bañ ñu sikk la, bu yàggee nga toog.
Doo ko fekkee de.
Bu ñëpp toogee du baax, macha Allah.
Doo ko fekkee.
Wallaay.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla def dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Gën a ñaan sama mbokk yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaanal Yàlla. Macha Allah.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ak yéen.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla may gudd fan.
Amiin, ñu bokk Mbeng, jërëjëf waay.
El Hadj Assane Gueye, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla yàggal taxawaay gi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Merci Adja, jërëjëf. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias.
Give me your hand, give me one just to know what is in heart of you. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set. Set. Setoo ni set set si sa yaama ni set setlu sa àndandoo yi ndax ëllëg.
Dafay ñëw ni set seetlu li ngay waxoo ni set setoo.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Allo Ablaye. Di dellu di leen gërëm ci déglu bi, di leen ñaanal jàmm, di leen fàttali geste yi barrière, maanaam li nga xam ni moo mën a kar virus bi, doomu jàngoro ji lëmbe àddina, di raxasu loxo yi nay faral di set, masque yi ñu koy faral di takk, waaye it di xaw a sorianto. Asalaamualeykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Bisimilah.
Kooku la El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di leen sant.
Jërëjëf.
Di leen masawu, parce que daal je crois que ñeen li ngeen waroon def yëpp def ngeen ko.
Alhamdulilah, jërëjëf waay.
Vraiment le peuple sénégalais la ñu xamul rek ñoom ban jikko la ñu yore, parce que je crois que ni gouvernement bi ak presse bi li ñu waroon def yëpp depuis 6 mois, 7 mois ñeen ngi wax. Kon Sénégal yi seen bopp ñoo war am fayda, am xel. Li ñuy wax du pour gouvernement bi, du pour presse bi, du pour dara, pour nit ku nekk yaa war sàmm sa bopp. Parce que nit ki noo mën a sàmm sa bopp mooy nga am xel, am xel yaru. Kaa ko yaruwuloo lu la mënti wax doo ko def, parce que man mënuma concevoir que ni mbedd mi da ngay gis xew yi ba léegi mi ngi xew boo dem foo romb mbedd mi ñaa ngi xew, kenn du sol masque, kenn du def dara. Dara xewul Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag léegi le problème mooy ba li may wax rek mooy ci acteur culturel yi. Je crois que ni loolu yëpp yaru la rek. Parce que tey gouvernement bi mën na leen bàyyi. Su leen bàyyee nu dem ñoom, est-ce que ñoom mesure yi ñu wax ñoom daan ko mën a respecté ci salle yi ak ci fépp? Problème yëpp mooy loolu. Parce que gis nga problème mu sénégalais mooy yaru ak dégg. Loolu problème mu sénégalais.
Dëgg la.
Parce que man dama concevoir que ni dëkk yi nekk ci àdduna bi yëpp amul benn dëkk boo xamee ni jëlul mesure. Bu de confinement am na. De peuple bi wax ci dara, parce que feebar la, feebar boo xamee ni kenn mënu ko faj, kenn xamul na la lay duggee, kenn xamul nu mu demee. Mais kooku nag gouvernement mooy jël responsabilité, su la waxee defal lii, defal lii. Daal ñu lay ñaan daal mooy acteur culturel noonu def nekk noonu dem toog waxtaan. Su leen mayee nu def, su leen mayul nu taaxirlu, parce que Yàlla mooy kenn. Gëm nanu gëm rek.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Wax nga lu am solo ci wàllu yar gi, dafa am solo. Waaw, nit loo yaru, boo yaroo rek lu ne mun nga ko am. Yombul nag, ndax nit ku ne foog nga ni rek lu ne yow a génne sa dënn, lu nu wax nga ne mën a yombul. Maintenant am na ñu faw ñu yar leen. 88 628 14 14. Asalaamualeykum, asalaamualeykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw, yow la.
Sama nijaay, ñu ngi lay ziar bu baax. Aliou Diop la, Touba Boustane.
Maa ngi lay ziar bu baax, Aliou.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, ah, nit ñi nañ gën a góorgóorlu rek. Mbir mi moom metti na, waaye nag nañu góorgóorlu te xam ne léegi lépp jeex bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Nan ci rek te xam ne àdduna moom ak nattu ñoo ànd, te daanaka lii nattu la boo xam ne sunu borom moo ñu ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ ko war a nangu. Jaam bi dafa war a nangu dogal. Te dogal, Olof Njaay nag dane dogal boo gis rek boo demee fekk fa tànk boroom. Nañu góorgóorlu bu baax, te ndax sa ku nekk sa wér-gu-yaramu bopp yow yaa ko war a mën a fàggul sa bopp. Waroo xaar kenn di la ca wax lenn, ndax boo wéree boo jugee di nga wuti, te boo wutee sunu borom mën na laa dimbale nga am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag boo toppee jàpp jaay dëgër bopp ba wir feebar boobu tëral la. Activité yu bëri yoo waroon a dox dootoo ko doxee, dañ la koy doxalati te na nga ko waroon a doxee ba ngay man. Yàlla dana dogal yow bu boo tëddee yow li nga xamante yaa ko waroon a doxal sa bopp, boo ko yónnee dootoo ko mën a dox.
Doo ko am ni nga ko bëggee de.
Waaw, nit ki moom da ngaa war a farlu ci sa wér-gu-yaramu bopp, waroo xaar kenn di la wax ne defal nii.
Léegi masque yi nag ak mbokk yi foofu Touba de, ñun de wax jot nañu xibaar ci ne gars yi daal farataaluñu ko yooyu ñenn ñi.
Fii ci Touba Bustaan.
Ñu ngi takk masque yi foofu.
Waaw, mais fii moom wax dëgg Yàlla moom ñoom moom amuñ problème moom, parce que pour nga gis leen ñu groupe sax. Loolu sax lu jafe la nga gis ko kon.
Ah, très bien, loolu am na
Waaye nag sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun moom sunu borom dogal na moom. Sant Yàlla rek.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waaw, sant Yàlla bu wér a wér. Waaye nag ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Merci Aliou, jërëjëf.
Te di ñaan autorités yi nag ñu dimbale ñu suñu poste de santé bii nga xam ne moo nekk Touba Boustane, ñu dimbale ñu ci benn ambulance. Sox yittewoo nañ ko lool de.
Ok, ambulance mooy jafe-jafe bi foofu.
Waaw, xam nga wér-gu-yaram moom da nga koy njëkk ci xam ci hôpitaux yi nga xamante ni maanaam poste de santé yi nga xam ñoo ne ci àll bi.
Yu ndaw ndawaan yi, waaw.
Waaw, yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni feebar buy génn ci askan wi ci ñoom lay njëkkee.
Nga freiné ko foofu.
Nga freiné ko foofu avant muy dem ci district sanitaire yu mag yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, dañoo war di dimbale district yu ndaw yi avant tout. Parce que boo ko freiné wut foofu, mënoo ko freiné ci dëkk yu mag yi.
Jërëjëf. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama gis-gis rek la nag.
Waaw Aliou, am nga ci sañ-sañ bu wér sax.
Baax, bu fekkee wax naa fi dara loo xam ne njuumte la rek, maa ngi koy jéggalu.
Juumoo fenn ngay.
Di ñaanal Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir, Yàlla saa borom guddal fan yi lool.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jërëjëf, di ñaanal Serigne Mountakha bu baax a baax nag.
Amiin, amiin yaa rabbi Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Merci. Poste de santé waa Boustane, Touba Boustane, kon kilifa yi ñu ngi ñaan ngeen jàppale leen ci boobu problème ambulance. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias RFM, asalaamualeykum.
88 628.
Ablaye, ñëwaatal, ñëwaatal, allo.
Allo, bisimilah.
Sëñ bi.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Sant Yàlla, alhamdulilah, jërëjëf sëñ.
Ayca, ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Ñoo ngi lay ziar te di la ñaanal.
Amiin waaye ñu bokk.
Ñoo ngi Yàlla may ndam. Lépp la sumb ak ñu sumb ñun ñëpp.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Léegi man démb dama envoyé woon benn message. Xam naa am na ku ma ko envoyé si moom la, mu ngi foofu, mën na la jot doom la si man.
Waaw.
Bu li passé dëgg xam bu soobee. Mais li ma doon laaj moom dem dafa mel ne da nga ko dégg, parce que sujet bi nga traité tey mooy exactement li ma bëggoon a wax. Léegi nag yow ni nga ko traité, alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Parce que man question bi li ma jaaxal moo di nit ki ñëw naan la yëgaguma ko, gisaguma ko, déggaguma ko. Loolee ku ko laaj yow noo ko bëgg a gisee, nan la lay wax?
Vraiment.
Da ko bëgg a gisee si waa këram, wala si moom, wala si mbokkam, wala si ko mu jàng lool, wala si jàmbur. Parce que de toute façon du la wax ne la sama kër laa ko bëgg gisee. Loolu lu mu la mënta wax, du la wax di la sama mbokk laa ko bëgg gisee. Lu mu la mënta wax si àddina, du la wax ne la sama doom laa ko bëgg gisee.
Waaw.
Te du la wax ne la sama moom la ko bëgg gisee.
Waaw, ca waru ko yéene ñeneen ñi.
Kon kay ak am na ci bu wér. Bu fekkee jug lañu. Parce que yow yaa ngi wax te bëgg naa 1000. Waaye 1000 bi du ma ko jël banque, du ma ko jël poste, du ma ko liggéey.
Waaw.
Da ngay tas.
Mënut a nekk de.
Bon, léegi nag yow, en tant que musulman nga ne moom nga. Bëgg nga gis, gisaguloo ko. Te boo la gis yow ak la jege. Léegi ban réponse moo fa def?
Ah, vraiment.
Nañu waxante dëgg rek, amul ñaari dëgg. Ban réponse moo fa des?
Maanaam daal Waaw, na dal ñeneen ñi rek.
bëgg naa gis nangam. Te bëgg a gis man. Loolu moom dafa leer nañ. Ku ko àggale ak ku ko àggalewul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi loolu bu amee si jullit, est-ce que war na jóg di wax leneen? Parce que problème c'est man acteur la, moo tax bëgguma wax sama tur, te comme léeg-léeg mu yónni si mënu ma wax sama tur noonu, mais da nga xam sa
Dëgg la, incha Allah.
Dégg nga de.
Jërëjëf.
Léegi li ci am moo di, ah, nit balaa mu jéem dara, balaa mu jéem lenn, day nite ba noppi. Léegi formation nite bi moo manqué nit ñi, te loolu kenn mu ko saañ kenn, da nga koy def balaa nga génn ci kër. L'islam sax wax na da nga sa waajur da ngay def balaa ñu lay wutal war.
Dëgg la.
Seet ku yeewu te nekk wala fu nit a nekk.
Dëgg la, ci éducation.
Sa maag nag doog di xaar école ak di xaar Alaaji Asan rek, di xaar docteur nangam. Nit dee nite balaa muy génn.
Dëgg la, dëgg la.
Nit dee nite balaa muy génn.
Maa la ko wax.
Am na mag ñu doon seen doom doon France. Dañu ne jiitu nañu tubaab bi. Amul wala am na wala am na wala amul. Moom ñu am na ci.
Waaw.
Tubaab yi boo jël sa doom, boo dem bu ñu demee Europe, bu ñu fa dañuy ñëwaat ni ñu demee woon. Nekkaat amat seen dina am ne am nañu nekkoon.
Dëgg la.
Sa doom soo ko juddoo ñëpp. Bu génnee kenn du ko soppi. Mun naa toog ak ñuy tux yàmba, mu defaral leen, raabal leen, jox leen, te du ko laal.
Kenn du ca laal benn yoon. Dëgg.
Parce que da nga fay juutu.
Ñàkk nga ko ba pare.
Waaw, loolee problème bi nii ñun nanu yeewu.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du bëgg a gis loo xam ne bi yëroo ko si bopp.
Dëgg la, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu ngi waaw, rab nga daaneel foofu.
Boo gisee Palla Diop, da nga lay wax kan la, da nga ma woowaat ñu waxtaan ak.
Palla Diop, incha Allah. En tout cas, merci pour la contribution, am na solo lool ci wàllu li nga xamante ni mooy éducation bi de base. Waaw, yar sa doom fu mu jaar daal, kenn du ne kii ku ko yar. Waaw, wala ni ko Oustaz Mor di waxee, yow kala yar yenduwu fa de, defu fa, kala yar yenduwu fa. Xam naa ni benn cours la joxe rek, eggalewul cours yi ca des. Ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm ñëpp. Ablaye, jërëjëf.